Ñu ngi nii ak waa commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, ci njiital président bi Serigne Moustapha Dieng, mu feggoo ni ak Serigne Moustapha Sylla Baye Fall mi topp ci moom, ak Serigne Abdoulahad Ndiaye bokk ci commission bi, ak mboolem membre yi ñu àndal ñu nekk ci liggéey bi. Serigne Moustapha Dieng, ñu ngi lay ziare bu baax, di la laaj commission culturelle ci fédération bi lan mooy ab liggéeyam ak seenub liggéey, kañ ngeen ko tàmbali woon ak lan ak lan ngeen di doxal ci màggal gi ci fédération bi.
Noonu nga ko laajee sëñ Maam Ngor, ñun ñooy waa commission culturelle, ñu ànd ko sëñ Moustapha Sylla Baye Fall, sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak ku mel ne Baye Serigne Diakhaté ak sëñ Abdou Lahad Gaye Mbarakan ak Cheikh Moustapha Gaye. Muy commission bu am solo boo xam ni mën naa ni lépp ci màggal gi sax ñoo koy taxawee, ndax lépp solo ci màggal gi mooy alquran ak xasida. Mu mel ni commission bi ni nga ko laajee, seen liggéey tàmbali na bu yàgg-yàgg, ndax ñun moom saa yoon jógee ci màggal gi rek ñu ngi nekk ci wàccaayu déwén, di xool nun ko waajale, di def ay xalaat, def ay réunion. Waaye mel ni bu dee liggéey alxuraan ji, mën naa ni la ko dala ca koor ga ba nëga ni ñi ngi jàng ay kaamir, jokkoog leen ci sëriñ daara yi. Foofu itam ñu ngi leen xamal ni sëriñ daara yi am nañ ci taxawaay lool, di leen ci sant bu baax a baax ci taxawaay yi, ndax bari na ci daara yu baree bari, ku ci mel ni daara sëñ Modou Mamoun Touré, daara sëñ Sidi Fall nga xam ne ñooñu ci kër gi leen bokk, daara sëñ Modou Cissé, muy daara yi fasante ko yoo xam ne wax dëgg yàlla am na ay taxawaay lool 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 lool. Ak mboolem daara yi nga xam dañoo nekk ci gox bi, bu ñu tuddee sëñ Xaadim Jaxate mu yóbbaale mboolem xaliya Daaru Minan bépp. Mu mel ni ñoom ñëpp nag wax dëgg yàlla am nañ ci taxawaay, ñu bari ci ñoom it teew nan. Bu dee commission bi nag ni nga ko laajee, li seen liggéey dëgg-dëgg mooy taxawu lépp lu jëm ci diine, muy alxuraan, muy xasida, waaye lépp loo xam wàllum yar la, muy jàng ak jàngale daal. Bu ma doon tënkal commission bi mooy ñoo yore jàng ak jàngale ci fédération bi. Jàng ak jàngale nag day lu yaatoo yaatoo yaatu, ndax bokk na ci def ay thèmes yoo xam ni dañ koy def di ko waxtaane, tànn ay borom xam-xam, chaque réunion générale ñu def benn waxtaan. Léegi-léegi itam day doon ci commission culturelle bi, ndax damay faral di wax ne Sëñ Moustapha Sëñ Abdou Lahad yàlla defal na ko mboolem ak mbooloo li ñu soxla lépp nekk na ci mbooloo mi, ndax boo soxlaa ay borom xam-xam am na ci mbooloo mi, boo soxlaa ay jànkat xasida am na ci mbooloo mi, boo soxlaa ay sëriñ daara am nañ ci mbooloo mi. Te yaakaar naa yooyu moom fon daje rek da xam-xam day daa di am. Moo tax tam yi ngi def lu ëpp ci waa kër gi ñoo koy traité. Léeg-léeg itam ñu jëli kenn mu defal ñu waxtaan. Bi ci desit mooy ci waa fànnu xam-xam, commission culturelle liggéey nañ ren benn téere bu am solo, téere boo xam ne mi ngi jëm ci xikma yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké daana ko wax. Te Cheikh Abdou Lahad daan wax ni suñu borom moo wax sax ci alxuraan ni yootil hikmata may yasaaw wa man yootil hikmata faqad utiya xayran kasiran. Man maa jox xikma ku ma soob, waaye ku ma jox xikma jox naa yiwu baree bari. Ñu tànnoon ren ci waxi Sëñ Abdou Lahad. Bokk na ci wax jooju Sëñ Abdou Lahad daana wax ni daana misaal murit ci melow gaynde, ndax nee na gaynde weet du ko tee gore. Moo tax ma ni kuy murit du goree di du lekk lu lewut, loolu daana ko misaal. Daana wax ba tey ni kun xamul nun koy def war naa xam nu muy def, mbaa bu xamul nu muy def léegi na xam nun koy def. Ba tey daana wax ni nit day gëm yàlla, am yéene ju rafet, amuk muñ, rëcc li mu weesu, tuub, yaakaar yàlla, ami teggin, amuk mucc. Yooyu yi ma wax nag lenn la ci yun jukkee ci xikma yi nga xam ni commission culturelle liggéey nañ ko, def ko ab téere bu am solo boo xam ni mi ngi ci màggal gi, ñu di ko yaatal, nga xam ne képp koo yittewoo rek mën na koo am incha allah. Liñ ci jublu rek mooy tisaare xam-xam. Loolu daal ci gàttal mooy liggéey màggal gi. Bu dee ci programme bi tam, bin xëyee suba tàmbali na njàngum alxuraan bi ba 2 waxtu, bin samalee tisbaar lan da jàng xatmu bi, ndax lépp lu ñuy def ba waxtu julli jot dañ koy dakkal julli ni ko sëñ bi santaane. Bin xëyee suba dala ci 8 heures ci la njàngum alxuraan bi tàmbali, 8 heures ba 2 heures diggante boobu njàngum alxuraan ak njàngum kuréel. Njàngum kuréel ni ma la waxoon lu mel ni Fathul Wahab bu Thiès ak daayira Sahadatou Tulab jàng nañ fi njàng mu am solo, ñooñ ñoo ko jàng. Bi nee ba bëccëg it dégg ngeen njàngum rajas mi ngi noonu di wéy ci jàngkat yu baree bari yu fasante ko, ñoo xam ne ba fi may waxe yow nii njàng mi dogagut te 5 heures tegal na lu baree bari. Ni ko noonu tam ca kanam tuuti ginnaaw bu 6 heures jotee ku ñuy wax Baye Cheikh Fall Xataari di wëllëru sëriñ bi, moom mooy jàng ba 19 heures muy waxtu timis. Su jeexee na diggante boobu tam ñu def ko heure boo xam mbokk taalibe yi ñëw te am yéene jàng muy barkeelukat yi, heure boobu ñooy barkeelu. Waxtaan wi tam mi ngi tàmbali 22 heures ba 23 heures muy heure waxtaan wi. Su jeexee nag ñu daal soobu ci njàng mi, njàngum jàngkat yi rek man sëñ Mbàkke Baaxum, sëñ Xaadim Sekk, ñoom di taalibe kër gi. Waaye sëñ Xaadim Gueye du kon xam muy jàngkat bu mag a mag, sëñ Xaadim Gueye bu Daara Xudoos, moom itam dina fi jàng ngir ni mu wóolarante ak sëriñ bi. Ndax sëriñ bi sëñ Maam Ngor yàlla da koo defal tawfeex, ni mu mel ci taalibe sëriñ Tuubaa yi, bëgg leen, safoo leen, nga xam ne amul xejj ak seen. Moo tax bisam bu jotee kenn ku ne wet goo mën da nga ciy jéem a feeñal yéene. Ndax boo xoolee kër gi ni mu mel da ngay xam ne sëriñ bi moo ko ji nit ñi daal, moo leen ko ji. Ndax jamono ji moo àgg fa xam ne nit ñi moom day mel ni li nga leen def rek noonu lañ lay jéem a def. Moo tax jàngkat yi itam di ci feeñal yéene bu baax.
Waaye guddi gi tam sëñ Moustapha Seck bu Thiès moom moo ko baaxoo fanaane. Incha Allah egsi na, mi ngi ci màggal gi, ñu dalal ko ci dalam. Su waxtoom jotee dina génn. Bu nee ba waxtu fajar nag, sëriñ bi génn si baas bi, soññ taalibe yi, ñaax leen. Bu ko defee ñu tàmbale ko waajal ba déwén. Loolu daal ci gàttal mooy programme mu màggal gi. Bu dee liggéey bi culturel, noonu la ko leeral. Xam naa bu amaatul looy kii, loolu daal mooy programme bi.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Moustapha Dieng, président commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Moom lañ doon jàkkaarlool nii, mu ñu indil ay leeral ci seen taxawaay ñoom commission culturelle bi. Sëriñ Moustapha, gis nañu màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké édition 2022, commission culturelle fédération bi taxawal nañ taxawal nañ exposition bu am solo. Exposition boobu itam bëggoon nañ ngeen indil ñu ci ay leeral, naka ngeen ko tàmbulee ak it fan ngeen ci xalaata dem ba egg ko fa.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mame Ngor. Comme ni ñu la ko waxee léegi, dafa bokk ci ni ñu ko waxee rek, yaatal xam-xam, ndax njàngale moom daa bari. Am na ci loo xam da nga koy wax nit ki dégg ko, muy tam yi ni def. Waaye am yoo xam ne da nga koy bind, boo ko defee nit ki bu ñëwee dawal ko, mooy boo ko jàngee mën koo xam. Exposition bi mi ngi nii ci biir bâche bi, muy exposition bu am solo. Ren nag ni ñu ko defee mooy dañoo tànn lenn dunduk Sëñ Abdou Lahad, nga xam dañoo def benn documentaire ci Sëñ Abdou Lahad, du dund ko yaatoo yaatu, nga xam ni boo xoolee, boo ko liiree, di nga ci mën a xam lu bëree bëri ci Sëñ Abdou Lahad. Loolu tam ñu ko bind ci ñaari bind, bind ko ci français, bind ko dem ci wolof, nga xam ni kenn ku ne boo ci jekku rek di nga ko mën a doxal bu baax a baax. Waaye itam archive yi lu mel ni tool Darou Mbokki Barga, tool yi kenn, mooy mboolem activité fédération bi, lu si ne tam def nañ ko fa ngir ñi xam ni fédération bi kat fii la defagoon liggéeyam, ba ci bâtiment bi nga xam ni fédération bi ñoo ko engagé woon def ko. Yooyu yëpp di ay archive yu am solo yoo xam ne boo ñëwee di nga ko fa fekk. Waaye itam ndeysaan lenn ci suñu mbokki taalibe yoo xam ni ñu nag ñoom ñoo àndoon liggéey bi, suñu borom def ci ñoom coobareem, ku ci mel ni Baye Maurice Sarr, soxna Fatou Gadiaga jóge fi bu yàggul, yal na leen Yàlla dool yërmaan, sëñ Bay Kan, soxna fa Maam Jaara Kan, ñooñu itam ñu defal leen fa seen i nataal, rendre hommage daal. Boo ko defee ki nga xam ne ñëw na ci màggal gi, xamoon ni kat kii ñoo daan ànd liggéey bi, ñu fàttaliku leen, defal leen ay ñaan, ndax loolu moo tax ñu defal leen fa. Ñoom itam di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te jéggal leen, ndax ñu amoon ay taxawaay lan lool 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 ci kër gi, ràññee ko woon fi lool. Moo tax bi Yàlla dogalee suñu borom def ci ñoom coobareem it, duñ leen fàtte benn yoon. Moo tax boo ku dem ci exposition ba, da nga fa fekk seen i nataal, mën a xam ñoo àndoon liggéey bi, nga mën leen defal ñaan. Loolu lañ ci jublu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Dieng, moom lañ doon jàkkaarlool noonu di ko teewlu, mooy président commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Bichri TV àndandoo ak communication fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ñëw fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, di leen jëlal mbooleem lu tukkee ci màggal gi tey jii ci talaata bi le 24 mai 2022. Jërë ngeen jëf.